Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu sant nag suñu ñaari waajur, kilifa diine, kilifa aada, macha Allah, daal di leen nuyu nag ñi nga xamante ni ñooy safoo IRA TV saa su nekk rek, di ko seetaan, di ko teewlu saa su nekk ci li ci diaspora. Li may wax nag, li ci diaspora mi ngi noonu, waaye nag dañuy jàll rek dem nag ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci lalu hôpital yi, ñu ñaanal leen Yàlla sunu borom, Yàlla yëkkati leen nag, may leen wér ak gudd fan, yóbbuwaat leen ci seen njaboot. Ñi nga xamante ni nag ñoo génn àddina, Yàlla Yàlla sàmm leen, daal di leen tamit ñi nga xam ne ñoo génn àddina, Yàlla Yàlla yërëm leen, atte leen ci yërmandeem, ndax itam dafay am solo ñu leen di ñaanal, ndax loolu rek lañ fi desee. Ba tax na rek noonu la ñuy jàllee nag nuyu kilifa yi nga xamante ni ñoo nekk ci réew mi, muy kilifa politique di kilifa réew mi, ki nga xam ne mooy président Macky Sall ak ndayu réew, ñu daal di koy nuyu nag ndax mooy jiitu réew, ki nga xam ne mooy ndayu réew itam ñu daal di koy nuyu. Nuyu nag opposition bi nga xamante ni tamit ñoo nekk ci réew mi, ndax nag dama naan gaal gi bu suuxee dañuy suux, kon nanu ànd joow ko rek mu daal di mucc, ndax bu gaal gi muccee dañuy daal di mucc. Kon nag macha Allah, am na solo. Mamadou Pène, maa ngi lay nuyu.
Fay naa la Aram Fall, maa ngi lay fay, def fay doomu aadama yi Sénégal yëpp. Li ko lébu yi waxee nag, maa ngi nuyu ñëpp, bopp ba genn, but ba but.
Waaw.
Lébu yi moom loolu la ñu wax rek, mu nuyu ñëpp, bopp ba genn, but ba but.
But ba but.
Maa ngi nuyu ñëpp.
Macha Allah.
Waaye nag si biir nuyoo bi ma jiital comme ni ma ko daan jiitale rek, ndax booy jëmee si nekk ni koŋ koŋ koŋ, ki la wax war a wax entrée. Sénégal mooy néeg bi.
Waaw.
Ki nga xam ne mooy wax entrée mooy président monsieur Macky Sall. Ñaari jabaram mooy teral nit ñi ñu mën a dugg si néeg boobu. Kon maa ngi leen di nuyu ñoomee, dina ñaanal Yàlla ñu am gudd fan ak wér ak wér la fekkee tal. Di ko ñaanal réew mi yëpp, Sénégalais yi ba si diaspora yi, mboolem kuy doomu aadama rek maa ngi lay nuyu di la ñaanal Yàlla.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Mamadou Pène, nuyoo bi am na solo. Ba tax na rek noonu nag la ñuy daal di jàllee rek, daal di nuyu ñi nga xamante ni ñoom laa feggool. Waaye nag drapeau, bala maa jàdd sax ma yoom jox drapeau, daal di tourné nag ci sama càmmoñ. Waa drapeau Sénégal, maa ngi lay nuyu.
Ah, soxna Aram Fall, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay, di la ziar, di nuyu àdduna yëpp, di nuyu ne àdduna rek mooy Sénégal, mooy Africa.
Dëgg la.
Mooy Sénégal, drapeau Sénégal, di bëgg ñëpp, di wax ne ñëwati nañ ci seen émission Li ci diaspora bi.
li ci diaspora.
Tubaarkàlla, macha Allah, ànd ceeg suñu baay Mamadou Pène, maa ngi koy nuyu. Soxna Tina, soxna Marème, le grand DG Abdou Thiam Dogo, ñu ngi lay ziar baax. Mbay Thiaw mi ci ataay ji neex ji, ñu ngi koy ziar baax. Di nuyu kilifa diine, kilifa aada. Ah, di ñaan Sénégal Yàlla def fi jàmm.
Macha Allah.
Di wax ne génn taw na taw bu njëkk, Yàlla na lépp neex. Di wax ne it tabaski bi ñu jëm, ah, muy loo xam ne lu ñu war la.
Waaw.
Ñu ko Yàlla defal mu yomb ñu. Tubaarkàlla, waaye ndax fekke gi rek cant la. Waaw, kon daal tubaarkàlla, bi ci kanamee rek ñu gën a yaatal.
Ñu fekke ko tatal. Jërëjëf Seck Ndaanaan, yow yaay symbole mënut a ñàkk, ba tax na réew mi dañ laa war a xam, ndax symbole dafa am symbole ci réew mi muy drapeau Sénégal. Loolu rek symbole la, ba tax na kenn du la romb, kenn du dem bàyyi la, ba tax na dafay am solo rek. Soxna Tina, maa ngi lay nuyu.
Waaw, soxna Aram, maa ngi lay fay. Bañ sante Yàlla, julli Seydina Muhammad sang-sang yi, ñu ngi nuyu bu baax a baax kilifa diine, di leen ziar bu baax a baax a baax, di nuyu kilifa aada, di ñaan suñu boroom ñi nga xamante ne ay woy dawlu lañu, yal na leen Yàlla yërëm te yéexe ñu ci barke Seydina Muhammad Yàlla buñ leen di fàtte, di leen ñaanal fu ñu toll.
sallallahu alayhi wa sallam.
Ñi nekk ci lalu hôpitaux yi feebar, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Ñi nekk ci ñi nga xamante ne caabi dina féete ginnaaw, yal na leen ci Yàlla génne ci barke Seydina Muhammad.
Amiin.
Yàlla taxawuñu. Di ziar bu baax a baax a baax sama soppe Sëriñ Fallou Mbacke, yal na Yàlla yokki leeram ci barke Seydina Muhammad. Ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla defal jàmm.
Amina, am na solo, nuyoo bi am na solo. Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké, yal na Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem. Sama sang boobule, wax dëgg Yàlla, macha Allah, sama turandoo doom, am na solo. Soxna Tina, soxna Marème, maa ngi lay nuyu.
Waaw, soxna Aram, maa ngi lay fay. Bi ñu sant Yàlla nag ci Seydina Muhammad sangu sang yi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu kilifa aada yi, kilifa diine yi, di nuyu képp kuy wasila rek, ñu ngi lay nuyu la ziar bu baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu sama yaakaar tey ak ëllëg Cheikh Al Adrame, Cheikh Al Baxé wala si bi doomu sàtt si bi doomu soxna Isa, du ma jóg di ko ziar bu baax a baax, ndax nu ma mel moom la. Maa ngi koy nuyu di ko ñaanal, ndax dañ ne ñay doomu ñay kenn du ko ñaanal rëy, gudd fan lañ koy ñaanal. Kon ñu ngi koy ñaanal gudd fan bu baax a baax ci barke Seydina Muhammad, ci barke maamam sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah.
Di nuyu képp ki nga xamante ne rek yaa ngi ñuy teewlu, di teewlu IRA TV fu nga toll, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax, di nuyu waa plateau bi, di nuyu suñu PDG Abdou Thiam Dogo, ñu ngi koy nuyu, di nuyu Nijaay Pen, di nuyu képp ku nekk ci plateau bi rek, nuyu nañ la baax a baax.
Jërëjëf soxna Marème, nuyoo bi am na solo. Li may wax li ci diaspora nii rek la. So maa ngi nuyu ki nga xam ne nag saa su nekk moo ñuy attaayaal muy neex, muy ba ma mbay caw.
Mbaye Thiaw moo nekk ci suñu wet rek di nu attaayaal, waaye tey nag dafa xaw a tàng, na attaaya ji xaw a sedd rek. Mbaye Thiaw, Mbaye Thiaw, maa ngi lay nuyu.
Waaw soxna Aram, maa lay fay bu baax, di nuyu sama yaay, di nuyu waa plateau bi, di nuyu diaspora, di nuyu Sénégal. Yal na Yàlla def Sénégal jàmm.
Amin.
Jàmm loo ko jëndee jar na ko. Yal na fi Yàlla wàccee jàmm. Xiiroo beeg ngaay bi matu ko fi.
Dëgg la de.
Nañu wàccee jàmm ci Sénégal. Di wax nag Mara Mbaye.
Waaw.
Man aw amaguma portable, na nga may portable simple laa yor.
Mooy jaabi jaabi maa may téléphone, xanaa moom nga bëgg a wax téléphone.
Mara Jaabi.
Ah.
Waaw.
Ayca.
Simple laa yor, na ma may téléphone.
Am na solo.
Waaw.
Am na
Du nuyu tamit sama PDG Abdou Thiam Dogo.
Waaw.
Yal na ko Yàlla defal jàmm.
Amin.
Te di ñuy télévision bi. Yàlla doon ay télévision télévision incha Bàyyi laay seeti.
Amin, amin yaa rabbi. Amin. Ah, Mbaye Thiaw, fi nga nuyoo am na solo ba tax na macha Allah, macha Allah, ndax nag boo nuyoo daan ne nanu bàyyi xiiroo ak ŋaayoo, kon Yàlla noonu ci Yàlla musal, ndax fi mu ne dafa tàng te réew mi métti, ndax defe naa xiiroo ŋaayoo faju leen, ànd rek ci dëgg moo ëpp solo, ndax xiiroo ŋaayoo amul solo. Ba tax na daal Mbaye Thiaw léeg-léeg mu daal di rooti rek sotti ca ndaala, am na solo. Ba tax na daal tey nag, waaw, comme niñ koy defee saa su nekk rek, tous les mardis, waa diaspora di leen nuyu, di leen bégee, di leen safoo, di leen tiitaroo, di leen toccomikoo, ndax dama naan dañuy leen di daan bu dee bërëg dañuy bërëng ba suba rek ñu daal di naan, ñu daal di tëddi nelaw, ndax loolu dafay am solo, ndax waa diaspora dañ leen a bëgg, réew mi bëgg ñu, daal di ñuy fonk nag, respecté ñu. Ba tax na am na solo nag li ci diaspora tey dafa ñëw ak thème bi nag Abdou Thiam PDG moo ko teg, ne ma nag bëggoon naa ñu waxtaanee nu mu tuddati, maandu. Waaw, maandu nag lu nekk ngi ci biir, ndax defe naa ni ki nga xam ne moo ko jël teg ko tey, tey lañ koy décortiquer, daal di koy toj, daal di koy tasaare, day am solo. Mamadou Pène.
Waaw.
Maandu de la wax ñu waxtaanee ko.
Maandu lu am solo nga noonu. Lu am importance.
Waaw.
Lu sam du ko xam lu la xalaat loo maandu, waaye sa bopp bi am na xam-xam. Parce que maandu dafa nekk loo xam ni dafa bare.
Dëgg la.
Waaw.
Internet bi dee ngi toj moom, waaw.
Dugg si loo xam dafa baax na.
Waaw.
Wax loo xam baax na.
Dëgg la.
Waaye wax loo xamul, dugg si loo warul dugg, def loo warul def. Boo tëddee doo nelaw.
Waaw.
Wolof Njaay dafa ni def loo def, ni ñu ko waxee te Def loo xam, wax loo xam.
Def loo xam, wax loo xam.
Boo tëddee nelaw. Waa réseau ngi nii di wootee.
Waa réseau.
Fi ne dëkk baa ngi toj te demaguñu fenn.
Waaw.
Waaw, xam naa ni nga may ñu rek dinañ la jël ci kanam, ndaxte fi mu toll nii dañoo nekk face to face en direct live Facebook, foofu la ñu ne. Mamadou Pène, dellu fi nga nekkoon, nga may ñu rek daal di njaay jaata ba ci kanam.
Dama ni def li nga mën, wax li nga mën, boo tëddee nelaw. Moo jur lu def waxu lu waay di njàmbat.
Waaw.
Moo jur, ni ñu ko waxeeti, moo jur nettali sa géntu morom.
Waaw.
Fa la fen commencé.
Dëgg la de.
Wax loo fekkewul muy doomu ndey ja. Waaw, lépp loo loo xam ne dégguloo ko woon.
Waaw.
Nekk taaw ba. Mandu dafa bare lu si nekk loo xam ne lu sa yoon nekkul.
Dëgg la.
Bàyyi rek, bu si dugg. Lu sa yoon nekk nag te mu war a nekk jàmm, nga dugg sa jàmm am.
Waaw.
Waaye lu sa yoon newul nga dugg sa, bu waxuloo, wutuloo jàmm, wutuloo dam dara. Moo tax ma ne Abdou Thiam, sa thème bi tey jii
am na solo.
Moo mag si Sénégal.
Macha Allah.
Maandu dafa baax. Boo maandoo, Yàlla dina la yërëm ëllëg yowmal xiyaam.
Dëgg la.
Soo maanduwul, Yàlla mën na la si duma yowmal xiyaam. Soo defee loo warul def, Yàlla mën na la si duma yowmal xiyaam. Soo waxee loo warul wax, la même chose. Dafa bare de. Dafa bare.
Dëgg la.
Dafa bare.
Ba tax na am na solo. Am na solo Mamadou Pène, foofu nga nekk am na solo, tegal sa baaraam foofu. Comme niñ koy waxee rek, xam naa damay bàyyi kenn ku ci nekk daal di koy wax, bu ma paree nag daal di koy tasaare, ndax dafay am solo. Soxna Tina.
Waaw soxna Aram, thème bi moom tey daa ala daw na, ndax maandu moom dafa baax ci doomu aadama, parce que boo nee jullit nga rek, bul yaakaar ne woor rek ak génne asaka mooy ragal Yàlla. Maandu ci ragal Yàlla boobu. Man ngay julli di woor te taxul nga ragal Yàlla. Ragal Yàlla li ci lëmsu dafa bari, te mooy maandu, surtout maandu. Ndax Yàlla mën nga koo def dara nga jéggalu ko mu baal la. Yàlla day téye weer wi ñu ñaan ko mu jéggal ñu, te ay doomu aadama te chaque jour ñu da tooñ suñu borom. Mais sa diggante nit ak nit, boo ca maanduwul, ba wax ca lu ñaaw, yow ma xiyaam da ngay toog sa biir bàmmeel la yow. Kon nag nit da ngay maandu. Dëgg bu yàq sax, boo ko daree wax sax mu leer na day yàq sax, bul ko wax, maandu ca wax jooja. Gor daal War naa maandu, jullit war naa maandu. Yal nañu Yàlla defal xoli maandu.
Amin, am na solo, am na solo, macha Allah. Ndax maanu daal defe naa ni dafa bëri càpp, dafa bëri façon. Maanu dafa nekk tool woo xam ni tool la, ndax nag kenn ku ci nekk am nga ca cër, kenn ku ci nekk am nga ca wàll, am nga ca góob. Ba tax na soxna Marème.
Waaw soxna Aram, li ñuy wax maandu rek, li dinaa wax rek, nit dina jaamu Yàlla ba defe na yow yaa moom. Fekk na maandu woo, Yàlla du la baal.
Dëgg la.
Parce que mooy nga wéet ak diw nekk ci deru jàmbur. Nga jóg moom mi mu nekk ci deru jàmbur, loolu si ñàkk maandu la. Nañu ñaan Yàlla maandu. Maandu dafa ëmb lu baree baree bare. Di nga toog ak nit wax ak moom, mu jóg wax ko keneen.
Dëgg la.
Kooku maanduwul. Nañuy ñaan Yàlla maandu. Bu ñu maandoo rek Yàlla mën nañu jéggal ci lu bari. Mais di nga li dinaa wax, di nga jaamu Yàlla ba defe ne, ndax dañ ne Yàlla da nga koy jaamu ba defe ne tey nga dem àjjana. Fekk na yow am na yoo xamante ni perte nga ko sax. Ci ñàkk maandu. Nga toogee doomu aadama, te dëkk bi loolu moo fi nekk.
Dëgg la.
Da ngay toogee doomu aadama chaque jour. Yaa ngi koy lekk. Sama nijaay dafa mës a am ñuy jëw, kooku romb. Bañ jëw ko ba pare mu woo kooku, barki yonent bi, mu woo kooku ne ko carrément wax leen li ngeen waxoon kii. Li ngeen wax kii wax leen ko ko mbaa ma wax ko ko. Kooku ne, ñu ne ko lan lañ wax, mu daan ne dellu leen ci li ngeen waxoon kii. Kooku ne leen bu dee dañoo wax ci man baal naa leen. Sama nijaay ne leen bu ngeen wàccu woon léegi ay deret ngeen wàccu. Kon nag maandu, nañuy ñaan Yàlla di maandu, yal na Yàlla defal jàmm daal ñu maandu. Maandu daal ëmb na lu bari Aram.
Am na solo. Li ma naan géej la rek ak tool boo xam ne kenn ku ci nekk rek da nga cay góob daal di cay jël sa wàll. Ba tax na rek Seck Ndaanaan.
Waaw ndeysaan, drapeau Sénégal de. Tubaarkàlla macha Allah, man Sénégal daal.
Waaw.
Ci benn côté. Kontaanuma ci ñoom.
Dëgg la de.
Man drapeau Sénégal.
Lu tax Seck?
Ndax man drapeau Sénégal xam nga lu ci bëri damay nekk ci kaw tiim leen di folote.
Waaw.
Waaye léeg-léeg nga gis ñaar ñu dox ba tii ba jege ma.
Waaw.
Ma ne coow nii.
Aha.
Ñu ñëw ba sësu ci
drapeau bi. Ci suuf.
Diw lii. Yow diw keroog gis nga ko yow ba mu jugee marché. Lii la ba mu rombee la mu dugg. Ndeysaan dama ko sax bëggoon sarax li ma jot a dugg. Yow diw ak
ndeysaan dama koo yërëm.
Génn nga ne kii moo rey gaynde gi. Yow diw keroog bañ demee xew ba gis nga ni mu doon defe ah yow diw natt bi moom daal xoolal nii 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 ah yooyu yëpp du man nii laay taxawee nii ñu ñëw ba ci suuf taxaw di wax defe ne kenn nekku fa fekk maag Yàllaa fa ne. Man maa ngi leen
te yow ngelaw laa ngi lay ëpp rek ngay felu.
Waaw.
Di felu.
Xam nga Sénégal. Dama ne wor def nañ ci thème wor. Ma ne ñun wor. Dañ ñëpp dëkk yëpp waroon nañ koy mën a def ba mu des ñun Sénégal.
Wallaay.
Sunu maam yi tëdd ci caara.
Ñu baax ñi.
Waaw. Les tirailleurs.
Dëgg la de.
Mais tamit di nga wàllu jëw. Ah Sénégal war nañ koo bàyyi. Li ñu tardeel nag lu bëri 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 jëw ci la bokk. Ndax Yàlla suñu borom ah mu ngi xëppi ay bëtam di xool.
Dëgg la.
Te ji nga looy jëwee nit. Yow ki nga xam ne tey Yàlla dimbali na ko su toilette ba génn sag la.
Dëgg la.
Sag la.
Dëgg la.
Nit ñi am na kilifa ba wax ne sax daane jour bi nga ñàkkee ba nga xam ne sa poche yi dara newut. Sañsel génn. Waaye jour ba nga xamee ne maanaam yor nga ko ba yor ko ba ñëpp yëg ko solal lu bu la neexee sa luti bi. Waaw. Kon Doomu aadama foofu muy sagal boppam.
dëgg la de. Dëgg la.
Te nit ku nekk la ne yaa xam say dina ko rondal. Ah Waaw xam nga.
tëdd bi la la xami mattam.
Léegi nag yow Yàlla wërsëg yemul.
Waaw.
Ah nga bëgg a dem marché. Di xool nit ñi la ñu dugg.
Déedéet.
Mu ngi mel ni nga dem Màkka rek.
Waaw waaw.
Ëllëg ngay aji ngay nekk ca nee nañ sa aj du nangu. Ah di nga dem Màkka ndugg ba ñëw toggal ko say njaboot nekk li yow di nga leen toggal sax riba la.
Dëgg la de.
Li nga nekkee marché yëpp di jëw.
Waaw waaw.
Moo soppali ko loo xam ne xam nga du lu baax ci say njaboot.
Day soppaliku jaan daal di lay màtt.
Kon nañ àndandoo ci dëgg sénégalais yi.
Waaw.
Waxante dëgg. Waaw. Ginnaaw nag seytaane am na.
Waaw.
Waaye am na loo xam ne doomu aadama ci boppam moom ci boppam. Moo jël toolam teg ko ba seenee bay.
Dëgg la de.
Ah bëy ci ñàkk a maanu, bëy ci lii, bëy ci laa. Bu ëllëgee nag loolu nga bëy yaa koy ko.
Waaye man nag Seck Ndaanaan amatina solo ba tax na macha Allah. Ndax maandu am na solo. Waaye nag dama ragal ni fi mu toll nii réew mi comme ni nga ko waxee. Réew mi toj. Ndax dama naan géej la ak tool. Kenn ku ca am nga ca ëmb akub baab. Ndax fi mu toll nii góor ñi sax ak ñàkk maandu, jigéen ñi sax léegi talatuñu ay wax barki sëñ Fallou ndax dañoo maandu. Waaye bu nu royee ci sunu mag ñu baax ji fi nekkoon, ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, Kooku defe naa ni kuy maandu rek boo royee ca côtéem rek ci njabootam war ngaa maandu.
Maami sëñ Abdou Karim.
Nga dem ci nag gi nga xamante ni Tiwaawan, xanaa fa la maanu ferenkulaayoo.
Ndeysaan.
Nga dem rek ci Bukkante Njaasaan, xanaa maanu fa la ferenkulaayoo. Waaye réew mi ñu nekk itam, kaay ma wax laa fi gën a yomb ak diw nee naa ndiw nangam, nga daal di jàpp ne diw, parce que fi mu toll nii loolu mooy yàq réew mi. Ndax nañu bàyyi nag maanaam lem gu ne ñu bëgg caa def kaani, day metti.
Day metti.
Day metti de. Xam nga lu tax muy metti? Ndax boo ca bëggee xëpp kaani dangay sonn, ndax suukar sa du yomb, ndax lem na ba pare. Kon nanu ànd rek ci dëgg comme ni nga ko waxee.
Surtout bu Yàlla ne lii lem la.
Bu Yàlla nee waaw nga ni déet.
Ah, da ngay sonn de.
Da ngay sonn. Ba tax na fi ne képp koo xam ne da nga koo bëgg a lijjanti sax yow yaay lëj. Waaye comme ni nga ko waxee sànq rek, ndax itam maandu dafa am solo. Ndax comme ni nga waxee li nga xamante ni mooy wor maandu, yooyu yëpp ci wenn xeet la, ñoo bokk ndey te bokk nu baay. Barki sëñ Fallou. Ndax loolu lépp rek ci benn say la bokk. Ndax nag nit ki buñ la booy ànd ak nit ngeen defante kóllëre, ma wax dëgg Yàlla am na ñoo xam war na noo maandu. Abdou li mu andi dafa rëy de, moom li mu andi sax xamu ko. Kon nanu maandu, ndax maandu dafa am solo. Ndax maandu nag garab goo xamante ni xamoo fu ko lay ba xamoo ni garab gu Yàlla taal teg law be gisu ko ba di ko yat. Am déet? Ba tax na waaw, law ba du ko gis ba di ko yat.
Garab gay nekk penc.
Waaw, garab gay nekk penc la lawbe du ko gis ba di ko yat. Ndax itam àddina moo demee noonu. Kon nanu maandu. Maandu dëgg la de. Loo war a wax nag wax ca sab cër. Boo ca mënta wax lu boo ca mënta wax sab cër noppil. Nel patt def patt bi. Man de noonu laay def de. Lu ma mënta wax patt bi laay maye. Soxna Tina.
Waaw.
Ndax itam am na solo.
Yow soxna Aram, dangaa wax bu am solo parce que maandu, man de maandu wu ma man Tina, man xam naa. Waaye leen benn jikko de am naa. Su ma toogee Marème mii ñu wax suñu wax, ma dem déggaat wax ja feneen. Kon Marème ma wax wax ja wala Tina moo wax wax ji. Xam nga loolu nit war na koo mën a lijjanti. Waaye man am naa mat gu toll ne Aram, nit bu solee daal la ñëw ci man ne ma Marème nee na wala Aram nee na, am naa fulla gu toll ne du ma ca sajj Aram, du ma ñaaw njort. Man noonu la ma Yàlla bindee nag Aram. Xëy na nag jikko ji baaxul, waaye jikko ji defe naa bu ko ñu bari defoon, Sénégal dina neex. Ndax olof dene lu wadd ci xef boroom yëg ko. Xaw ma ndax di ngeen olof yooyu.
Lu wadd ci xef boroom yëg ko.
Waaw, lu xef wadd xef, sama xef bi tey lu ci wadd rek dinaa xam ne lii kat Ah, am na lu ma def de.
am na lu ca wadd.
Man mii nag wax neex neexul nag ba neexul Tina mi lan, wante nag Aram xamaluma ko dara, xawma ci moom lu ñaaw, xawma ci moom lu safaanu. Ngalla Tina, julli naa tisbaar, julli naa tàkkusaan, maa ngi woor dem fee. Bu ma fekkee fu ñu yàqe Aram naa ca wax lu rafet, su ma ko mëntu ma dem sama yoon.
Ndax la monde est petit.
Parce que nag àddina bi dafa xat.
La monde est petit.
Te lii dafa tas dëkk bi. Gis nga lii dafa tax nañ moytu audio yi. Nañ moytu audio yi bu baax a baax a baax.
Am na solo.
Ndax dégg naa moom bu ci kenn sukkandiku. Ngalla Sénégalais yi, dégg naa bu ci doomu aadama di sukkandiku. Mais audio voix dafa garaaw.
Eh, gis naa dem ba police.
Doy na waar daal.
Dëgg la.
Aram.
Am na solo.
Am na solo.
Voix dafa am solo, ndax itam kenn ku ci nekk rek am nga fulla, am nga personnalité, am nga fayda, mën ngaa waxal sa bopp. Ndax mim réew itam nag li béy daan sundee ba sax sikkim mën na caa wéy ba dee. Kon nag internet bi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ak di ñu suivre, àddina bépp la ñuy waxal. Kenn ku ci nekk fa nga toogoon rek ba diiñ nekk fa rek te xam ne fullaay jaay Dakar. Ndax àddina itam ñit doo góob gerte ba am ca mboq. Am déet? Mboq boo ko gerte boo ko béyee, boo ko góobee, maanaam gerte rek ngay kemb, dege rek ngay def.
Kon mooy li ma la wax
Muy neexee xeex. Da ngay happiness, enjoy sa life, daal di bañ a faale, bañ a toppatoo. Léeg-léeg nag boo amee sax lu la métti, daal di njar sa meew rek daal di naan. Ndax nag kaay ma wax laa fi gën a yomb, waaye itam kooku xamalul dara, defe naa ni jar sa waxal leen. Ndax mim réew itam looloo fi ne, soxna Marème.
Waaw, soxna Aram, Abdou Thiam de li mu indi sax xam ko, Yàlla xam na ko, parce que jamono ji loolu la ñuy dund.
Xam na ko de.
Da ngay wéet ak sa morom tey nga nekk si kee liñ naan ni ñu koy waxatee sax, ni ko Olof Njaay di waxee, ànd ànd jëwante.
Tàggoo jëm.
Xasante. Loolu moo fi nekk si jamono ji. Nañu maandu, maandu dafa baax. Boo maandoo Yàlla jéggal la. Gis nañ fi lu nekk.
Dëgg la.
Mais maandu ci boppam dafa war doomu aadama. Man du ma wéet ak Aram tey nekk ci Tina di ko wax lu ñaaw, nga wax keneen dara mu yokk la loo xamante ne waxoo ko woon. Nañuy xoolaat suñu bopp bu baax. Boo toogee ak Aram, waxal Aram li nga xamante ne ci Tina lu rafet la. Soo wéeteeg morom, wax ko Marème ci loo xamante ne lu rafet li nga xamal Marème, mais pas ñuy yokkal. Yokkal baaxul. Nit ki loo ko wax rek bu lay waxal sax gis barke Rasulaay, comme man li may dund rek dama koy def. Man bu ma nit waxee dara, même bu dee lu ñaaw, Duma ko nettal doomu aadama.
Waaw, jëw wu rafet a gën lu baax.
Parce que jëw lu rafet,
fen wu rafet moo gën tasaare lu ñaaw.
Moo gën tasaare lu ñaaw. Yàlla na ci Yàlla musal Aram. Aram maandu daal, yàlla na Yàlla defal ñuy maandu.
Macha Allah, mu am solo, maandu mu am solo. Ndax liñ naan nag fen wuy defar moo gën dëgg buy yàq. Ndax léeg-léeg nga gis loo war a wax daal di dëj sa tànk daal di toog. Man noonu laa mel, man lu ma métti ma faj ko mu daal di jeex sama xol, du ma jàpp dara. Loolooy àddina te loolooy nit ku baax am déet. Ndax itam àddina boo ci nekkee rek saa su ne del defar. Ndax réew mi ñu ne kenn nag fi mu toll nii li ma sama yaay di wax rek saa su ne mayal di naaw gi ak der wi. Ndax mënta ñàkk, ndax nit ñi moom defe naa ni bàyyeetunu kenn, heure bu nu xëyee ci sab der la ñuy nekk di ko sugg suggee. Ba tax na dangay bàyyeeg lépp borom bi rek mi nga xam ni Mamadou Pène.
Ma Aram, gis nga mandu, ñàkk mandu ak mandu dañu am garab.
Dëgg la.
Ñàkk mandu Dafa am garab.
Dañoo am garab. Garab gan la Mamadou Pène?
Feebar bii kat bu ma ko feebaree,
Waaw.
nit ñi daañu ma waxal nangam ak nangam ak nangam. Te feebar bi mën nga koo bañ a feebar. Bul ko feebar.
Dëgg la.
Boo ko feebaree rek nit ñi wax. Wax si.
Dëgg la de.
Comme misaal, man nag suma wax dafa xóot.
Waaw.
Mën naa wax dara nit du ko mën a comprendre gu ma. Xanaa Dégg nga.
Waaye wax ji am na solo.
Maanaam loo xam ne boo ko waxee.
Waaw.
Nit ñi sikkal la ci te fekk boobu du sa jukko.
Dëgg la de.
Bul ko wax.
Dëgg la.
Mooy fi ma waxee nii.
Waaw.
Loolu mooy garabam, ma ngi mel na góom rek.
Waaw.
Góom bu ma si defee eau de javel bi da koy yàq.
Waaw.
Waaye naa sa bañ def eau de javel.
Bàyyi ko muy wow rek.
Naa sa def daasanaa mu wow.
Waaw.
Eau de javel ak daasanaa du ñu benn.
Du ñu benn.
Eau de javel am na lu muy faj.
Waaw. Ah.
Eau de javel Am yi dana faj nit.
Du yére kese lay defar. Ah.
Ah, eau de javel day faj.
Nu muy fajee ñun Mamadou Pène?
Faj bu gën a gaaw.
Waaw.
Laa ilaaha illallaah. Daa metti.
Dafa metti.
Mais bis boo amoon góom nga def si tuuti eau de javel.
Ah.
Dafay saf, dafay metti trop trop.
Waaye fa lay yem.
Te dafay faj.
Macha Allah.
Mooy li ma la wax noonu.
Xam-xam dafa làqu.
Mooy li ma la sànq li ma leen doon faram fàcce.
Waaw.
Mënoon naa ko tënk ci benn wax rek di ngeen di xam lépp avant ma koy lim sax.
Dëgg la.
Mais mandu garab la gu taxaw.
Waaw.
Dafa bare car.
Dëgg la de.
Car yooyu nag mooy li ma la doon wax sànq.
Tojol ñu ci car yi tuuti, day am solo.
Lu def waxu la ay di njamat ku aj moo gën a bañ ku Bu amee ajee dara du bëgg ko fa seenu.
Ku seenu kaw,
Ku fa séentu rek mu ni xoolal muy seenu. War na maa war dafa bëgg a jël samay, war na maa war dafa ma bëgg déedéet.
Moo dëgg la de.
Loolu amul.
Wallaay dëgg la.
Muy ndiwaat. Wax lu la wóorul. Maa naan woo.
Ci féministe la bokk de.
Nettali loo xamul. Maandu woo. Déglu baax li may wax.
Am na solo.
Nit taaw gént lu mu bëgg a nettali sa géntu Marème, man mi man pen ma bëgg a nettali li Marème fanaanoo bi gént.
Dëgg la de.
Ñàkk maandu.
Dëgg la de.
Na ma naa la te gisuma la. Ñàkk maandu, xanaa xamoon maandu ak fen ñoo bokk ndey ak baay.
Benn lañ moom laa la wax.
Kii jëkk a juddu, kii topp ci.
Ndey rek lañu bokk, bokk nu baay.
Ñoo bokk ndey ak baay. Kii dafa juddu, kii nekk Ñoo bokk ndey ak baay.
Ah, bokk na ndey ak baay.
Mu ngi mel na kii juddu di góor, kii juddu di jigéen.
Dëgg la.
Noonu la ñu mel. Kon nag mandu ku nekk xam na ni.
Wallaay.
Da ngeen naan PDC thème bi muy indi, thème bi muy indi tey mooy meilleur thème ci thème yi ñu doon def.
Dëgg la de.
Meilleur thème mooy thème bi muy indi nii. Waaw.
Dëgg la. Tey dafa ñaaj dafa tem.
Toujours waykat yi dañ koy way.
Tey dafa ñaaj.
Waaw.
Tey dafa ñaaj woote tem.
Na ma koo xam ne mosuloo ko xam, mosoo ko gis ni dama Na ma naa la de.
Dafa ñaaj. Ñaaj la Internet bi moo ñaaj tey.
Te Audio yi kii am.
Andi tem.
Man de PDG li mu indi thème bi moo tax sax mënuma cee sori Aram, waaye boo indi woon thème gën a neex, waaye
Non, dafa ñaaj, xam nga moom xam nga moom day jéggi programme, mais nag ni mu jéggee tey programme am na solo.
Am na
Parce que dafay am solo Mamadou Pène, ndax ñit ñàkk naa maandu ba tas sëyub nit. Man sama xarit, barke yonent bi Kaja Jàllo Jàllo jéeri, waaye Yàlla dalay utal leneen, waaye Jàllo sama xarit bi, macha Allah, sama xarit bu am jom bi di liggéey rek, ñàkk tedd lay liggéeyee. Waaye nit maanu na, ñàkk naa maandu di ko lijjanti, di ko lijjanti rek ba far Yàlla defee ko noonu. Waaye dama naan tamit nit tamit ñàkk naa réglé, ndax bi nga ko kii wax mën a fen. Gis nga am na góor ñoo xam ni baaxuñu ci àll, barke Sëñ Fallou, barke yonent bi. Ndax li may wax nii xam naa ni ka ko dégg moom tey la may rey sax, ndax maanaam góor Boo jëlee yow di fen, di wax inventé loo xam ne te nekku fi dee, yaa nga ba bitim réew, waaye yaa tas sëy ak i fen. Góor da ngay maandu, maandu dafa baax ci góor. Jigéen dafa war a maandu, mais góor aussi dafa war a maandu, ndax góor ga ñàkk naa maandu fa mu ne nekk xaritu kookoye, waaye defe naa yàq na loo xamante ni xamul ne Yàlla sunu boroom ko tëggoon ca aras am déet. Waaye nag tampi ma tooñu ma kenn de, damay waxtaan rek ndax xam naa.